Fa nga ne.
Waaw.
Waaw, may noo fa nekkee. Loolu nag yow la concerne.
C'est une très bonne question. C'est une très bonne question.
Mooy nekk ak nekkin.
Dëgg la.
Waaw, ki nga nekkal ak noo nekkee ak moom.
Noo fa nekkee woon
Waaw, ni ma fa nekkoon mooy jàng.
ak sa nekkin.
Waaw, jàng. Jàng mooy xam ni man dama am baat te duma instrumentiste. Jàng guma musique, mais am na luy nelaw ci man. Faw ma yee ko.
Dëgg la.
Pour ma yee ko, il faut ma wuti ku ma nekkal.
Dëgg la.
Koo xam ne li ne ci man, mën na ko yee. Parce que ku nekk lu la Yàlla may. Kuy wax Lamine Faye guitare rek ci àdduna.
Oh.
Waaye mënut a way.
Waaw, dëgg la.
Alioune Mbaye Nder mënut a guitare.
Waaye mën na way.
Waaye mën na way. Am na lu ko Yàlla defal ci way. Foog nga boole leen. Ma dem wuti loolu. Wuti ku ko yee. Waaw, ba mu ko yee nag mu yeewu, am lu jot a yeewu.
Waaw.
Waaw. Ñu dem ak moom, dem ak moom, dem ak moom, dem ak moom ba 93, 91.
C'était en quelle année? 91.
Bi Sénégal def 92, booba ñu ngi studio pour génnee suñu premier album, ñu tuddee ko Jom. Waaye tey ji booy wax Jom, nit ñi xamuñu ko, sportif la ñuy wax.
Sportif la ñuy wax, dëgg la.
Waaw, mais album bi Jom la tudd.
Jom.
Parce que man booba li ma ñoxal, li ma soxal yépp mooy jom. Waaw.
Nga am ci famille boo jógee dugg ci Dakar, wax ji bëri.
Waaw, mooy dëgg la ma dafa am lu ma forgé.
Waaw.
Mooy tax li may njëkk a génne mooy Jom la tudd. Ndax toogaat bii may toogaat, Yàlla dogal ko ci kattanam 2020 lan nuñ ne 2022, 91 ba 2022, boo ne jom yow doo ko dindi.
2022. Wallaay dëgg la.
Waaw, te booba ñaata dañu am xale lañu, mais dafa am lu ñu forgé, am fu ñu jógee, am lu ñu bàyyi ginnaaw, am loo xamante ni bii c'est pas le fils de Alioune Mbaye Nder, il n'est pas un fils de.
Il est parti de rien.
Waaw, il est parti de rien. Ñàkk papam bi muy papam dem bi muy am 7 ans, moom papam génn àdduna. Ah, donte na am na ñoo xam sax gisuñu seen baay, mais Yàlla dogal loolu rek.
Tey sa way woowu,
Nekk ak ni te waaw, sa waay, xam nga am na yoo xam ne sax kenn mënu ko wax ci télé bi wala ci rajo bi, dafay fekk ne rek nit ñi ñu ngi lay seetaan ak ñu lay bàyyi.
sa way woowu nga way nga ko jirim. Su ma sañoon jirim du jooy. Mais grand, foofu dañ fay taxaw tuuti ci sa way juru góor teel a génn àdduna, bàyyi la ak sa yaay. Nga nekkoon tamit, dégg naa ñu ne da nga nekkoon doomu yaay booy, di fóot, di paase, di rooti, di raxas ndab, di nduggi, di def lépp.
Caat. Waaw, lépp.
Loolu defal nga ko mère bi.
Non, def naa ko. Bi may jàng école dama ok, waaw, bi may jàng école di dem di jàngi, mu toll ci xale boobu musique guma booba, sama yaay, sama papa gaañu na, mais daan jaay marché, ñu doon marché di jaay marché Tivaouane. Su daan dem dama daan jaay sama gën ba mag bu ñuy wax Astou Mboum Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma yar.
Amin.
Falaa daan jaar jël 5 dërëmu pain wala 10 francs pain. Boobu foofu la réew mi toll, téléphone amul, lenn yi amul, te réew mi booba dafa neex, dafa neex de, neexoon na trop.
Bu neexoon na
Boobu yi am yëpp amul woon, te man li ma jaaxal mooy booba avancement bi amul, te réew mi booba dafa neex. Man daal jaaxal na ma ci sutura, ci sag, ci teggin, ci bokk, ci correct, ci defar, ah, ci lu bari sa waay.
ci sutura, ci sak yërmande, ndimbal. Correct.
Donc bu nu masaan dem marché ba mu ko ne dem jàngi, bu mu masaan a wàcc, damay jaar marché ànd ak sama yaay dem kër. Bu ma demee daal di ndékkee sama, daal di añee sama cere, 15 heures ma jàngiwaat, parce que boobu du ma mën a, waaw, cere ji moom la mère bi togg ci guddi gi, du ma ko mën a lekk wala njàngi may tax.
Cere,
Booba lampe courant amul, pétrole, waaw, taal, waaw, tempête, waaw, taal pétrole, taal, toog ci kaye yi jàng 6 heures du matin nga yow jàng.
pétrole, lampe tempête yi, dem jëndi pétrole,
Moo mën a ndekki, biir bi day fiiw. Moo wax fiiw, xam nga xale luy fiiw bi boo xam ne boo dugalee benn beñe sax dara dootu ci mën ne, mooy fiiw.
biir bi dee.
Waaw, biir bi dee mooy fiiw.
Parce que añ, reer ak ndékki bi doon mat.
Waaw, da ngay lekk bi rek xaar bi, amul problème.
Dund nga ko ak sa wayu jur bu jigéen.
Waaw, doon naa yëpp expliqué nañ ko yu bari. Bii sax am na exclusivité, parce que marché bi yooyu bi ma commencé liggéey nag ba xam ni bëggatuma mu dem marché, dama ne ko noonu da ngay arrêté, dootoo jaay marché, parce que gis naa ni day góorgóorlu pour jaay marché bi. Moom yi muy jënd sax pour jaayaat ko yooyu day lax,
Oh,
yi muy jël ci gàddu ci kii pour jaay ko fii pour ñëw fay kii, moom balaa 2 heures yi mu lax.
Lu mu ci am, lu mu ci wut lay jéem quoi après anyway pour kër geeg yooyu. Dama demee ba toll ci mu war a jóge ci marché, ma ne ko non, dootoo dem marché.
Te boobu amoon ngay rak?
Déedéet, benn rakk laa am bu jigéen mi day def teel a génn àdduna. Waaw, ma rak man may caat. Ma ne ko non, dootoo dem marché. Man ma ne ko marché ngay bàyyi. Yow dootoo jaay ci àdduna marché, non. Dara néew ci, mais affection bi ma amoon ci moom mooy gis naa moom ni mu toll, mu Yàlla daf ko def mu tuuti te xam naa ni sësul. Ma ne ko non, da ngay noppalu.
Maanaam bëggatoo woon mu dund benn coono.
Non, na noppalu rek, amul problème. Ba Yàlla dimbali ma ci kattanam ak yi ma bëggoon lépp, Yàlla defal ma ko ci moom. Li ma bëggoon moom jéem ko contribuer sax ci addunaam bala muy génn àdduna, parce que bu fekkee ni ñu ñëwee noonu la ñuy demee rek, maa koy mujj àdduna ci dogal Yàlla.
Dëgg la.
Waaye bala moo dem rek ma fexe contribuer ci addunaam ba mu xam ni ndekete lii am na lu neex ci àdduna.
Alhamdulilah.
Ah, bokk na ci li ma gën a forger ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy laa lay waatal, dara yëngalu ma.
Alhamdulilah.
Tus.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla lay def, parce que loo toll di ko nett rek gërëme ko Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Waaw, te xam ne li ci kanam moo dàq.
Dëgg la.
Mais nag ngëm-ngëm la, da nga koy gëm rek. Da nga koy gëm. Waaw, da nga koy gëm ci lépp. Waaw. Waaw, doomu aadama nga, parfois nga rëcc lay juum, da ngay juum comme ñëpp. Amul problème, mais dellusil. Waaw, xam ne nag lii mooy sa wareef, lii nga war a def.
Torkal moo tax teral way jur daal.
Non, Loolu c'est la première des choses.
chance bi ci nekk kenn mënu la ko wax. Teraanga Teraanga ci la nekk.
Loolu moom dama koy wax ci kaw. Waaw.
Sutura ci la nekk.
Lépp ngi ci teral
Kaaraange ci la nekk.
Lépp ngi ci teral waajur. Moom loo boo amee sa waajur muy dund nii, loo ci mën bu yeboo ko def ko.
Tigi.
Bu Yàlla dogalee mu génn àdduna, loo mën ci saraxal ko def ko.
Waxal de.
Parce que mënoo fexe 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 ba loolu jaas du nul.
Tubarkalla.
Waaw, ma Yàlla ko wax. Yàlla wax loolu. Du nul.
Ndeysaan.
Xam nga te ñun ay sénégalais lañu, dafa am fu ñu bàyyeekoo, am lu ñu gëm, am lu ñu jàng, am fu ñu juddoo, am suñu culture, am lu ñu gëm. Waaw.
Wallaay ndeysaan. Tubarkalla, en tout cas page officielle bu Sen TV, gars yi ñu ngi dugal emoji, ay jooy, ay ndeysaan, ay macha Allah. Donc même sélection yi, gars yi ñu ngi wax sélection yi ñu bëgg a def yooyu yëpp, incha Allah dinañ leen ko tegal. Mais balaa ci boobu dañuy remercier bu baax a baax a baax suñu tailleur bi nga xam ni moom moo ñu solal tey ci ñëwuk suñu mag di suñu idole, di légende, di Alioune Mbaye Nder, mu di Bamba Broderie. Dafa dégg dem ma lay annoncé rek, mu ni ma: "Cheikh, maa ngi lay envoyé léegi benn tenue, parce que xam naa Alioune Mbaye Nder dafa bëgg lu classe. Maa ngi lay envoyé léegi benn yére pour suba."
Bamba gaañ na.
Bamba Broderie.
Man Taylor moo def lii si la door.
Mais Ciseaux d'or ñoom it dañ la ñawal, rafet na trop, tubaar fakal.
Taylor moom macha Allah, moom tamit.
Tubaar fakal.
Fii nga xamante ni parfois su ma foog ma ñamax ñamax yi.
Waaw.
Xam nga moom xam na day fant ak fu ne la gisoo ginnaaw gi sax du ko xët, ay xët la ci dugal.
Man li laa bëgg, man dama bëgg ñi siiw ñi, nit ñi siiw ñi nga xam ni am na fu ñu toll ci Sénégal. Nañu wàññi yëre tubaab yi. Nañu wàññi yëre tubaab yi di sol li suñu tailleur yi di ñaw.
Je suis d'accord avec toi.
C'est propre.
Je suis d'accord.
C'est joli, c'est correct, mën nga dem moom fu nekk. Donc Bamba Broderie, numéro téléphone am 77 le 108 01 18, 77 108 01 18. Nañu dooleel suñu tailleur yi. Des fois ma gis ay politiciens yu bëri bëri yoo xam ne damay gis ni ñuy dooleelee yére olof bi.
Non, gars yi commencé commencé nañ ko dóor.
Dama koy gis Dama koy gis ci président Bougane. Dama koy gis ci président Sonko. Dama koy gis ci président Macky Sall, dama koy gis ci ay ministre am, mais nañ ko gën a dooleel.
Ak rafet na.
Artistes yi dama koy gis tamit, dama koy gis.